Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guinée gi yëngu démb ak li ko yëngal, daanaka ci la yéenekaay yëpp xëy di yëngu. Ubbi L'Observateur, journal bi ci xalima ak envoyé spécial am ca Conakry di Aïcha Fall, mi ngi ñuy nettali la xew ci réew ma démb. Président de la République ba fa woon di Alpha Condé, ginnaaw 10 at yu mu jiite réew ma ak ñetteelu mandat bu mu fa doon doxal te ñu bari jàppoon ne tegewul ci yoon, soldat sa wàcce nañu ko démb. Yéenekaay bi dañu ci 4 waxtu ci la waa ji di colonel Mamady Doumbouya ak i ñoñom coup d'état Alpha Condé, jël ko téye, nangu réew ma it jël ko téye. L'Observateur nañu ba fi mu nekk nii nag kenn tane wala ci fan la Alpha Condé nekk. Soldat yi ko wàcce nangu ñox fan lañu ko denc. Le Quotidien nañu réewum Guinée tàggoona ak Condé, variant Alpha jeex na ci réew ma. Waa ju ñu naan Mamady Doumbouya moo teg loxo ci réew ma, mooy nouvel homme fort bu Guinée jamono ji ñu toll. Journal bi gis ci ne dëkkandoo bu naqare woon a dëkkaale ci réewum Sénégal moo daanu. Les Échos nañu Condé jeexal na ci anam wu triste. Askanu Guinée bi ñu yëgee ne Alpha Condé daanu na, daanaka ñoom ñëpp génnoon ci mbedd yi, àndoon ak soldat yi doon zibile. Soldat yi nangu nguur gi. Yéenekaay bi nañu digg nañu ay concertation, di ay waxtaan ak transition ci dal bu dul boddi benn doomu Guinée. Sud Quotidien bind ne coup d'état ci Guinée, kii di Alpha Condé ñetteelu mandat bi mu lijjanti woon ba tëye ko du ko yeggale. Journal La Tribune dollil ko ci ne lu ko dal rek moom Alpha Condé, troisième mandat moo ko ko yóbbee. La Sénégal nañu li ñu naan jàppkatu jaan jaana koy mujje, loolee moo dal président bu Guinée ba woon, ndax soldat yi ko coup d'état ba wàcce ko moo leen defar, mu di ay force spéciale am. Kii jiite force spéciale yi jiite coup d'état bi di colonel Mamady Doumbouya mooy kan? Vox Populi nañu waajaangi ku Alpha Condé bëggoon la doon ko kaw kawal, moo ko wàccee tey ji. Ñoom soldat si fuqarti nguur gi, seen déclaration bu njëkk, yéenekaay bi di Vox Populi xëy na ko teg ci xëtamu njëkk, ñuy xamle ne li ñu def du ab coup d'état, réewum Guinée la ñu bëgg a tegaat ci yoon, état de droit la ñu bëgg ci Guinée. Walf Quotidien xëy ñu delloo ci jaar-jaari colonel Mamady Doumbouya, li ko tàmbalee ca Kaboul ba ca Conakry, lu ci bari journal bi xëy nañu ko wax. Source A xëy di waxtaan ak alkaali Ben Mohamed, di ko mas a liggéey ak Alpha Condé ci wote présidentielle yi 2010 yewoon ci Guinée. Nee na leen coowal troisième mandat bi moo yokku joote ja. Nee na leen it ñu coup d'état Alpha Condé ñàkkul ñu leen ci jàppale, ndax bu doon ñoom ak ñoom rek dana jafe ci ñoom ñu def coup d'état bi. Alkaali Ben Mohamed ne force spéciale yi def coup d'état bi, Condé moo ko sosoon ngir xeex wàllu terrorisme, dénkoon ko colonel Mamady Doumbouya. Moom colonel bi tànnoon soldat yi gënoon a aay ci l'armée bu Guinée def leen ci biir. Bi Condé demee ba gis ne lii wóorul ci moom ndax doole ji mu leen jox dafa ëpp, ca la leen délocalisé. Ci la coow li tàmbalee. Li am ca Guinée tiital ñu bari ci Sénégal. Politologue bi di Yoro Dia mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne li gën a wóor ngir moytu ci réew mi la xew ci réewum Guinée moo di tënku ci doxal démocratie ci réewum Sénégal. Réew mi di Sénégal, njiitam di Macky Sall, lise ko nee nañu Serigne Modou Kara Mbacké mi ngi koy jàppale. Moom Serigne Modou Kara Mbacké ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi: maa ngi sàkku ci sénégalais yëpp, rawatina ci murid yëpp, ñu booloo protéger njiitu réew mi. Serigne Modou Kara ne képp koo xam ne bëgg nguur jaral na la taar réew mi, na nga xam ne deretu bopp lay doon, du mooy loosu boroom. Boroom mouvement Kaolack Nouvelle Vision di Ahmed Youssouf Benjalou, Vox Populi nee nañu samp na ndëndëm, candidat la ca mairie bu Kaolack ci élection locale yi di ñëw. Ñi ci mouvement mi, muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi ak ndaw ñi, ñoo ko tànn keroog samedi, investir ko, ne ko yaa ñu doy, yow la ñu bëgg nga doon maire bu Kaolack. Vox Populi nañu Boy Sam di Youssouf Benjalou nangul na leen ko ba wax leen ne nañu waajal, ndax ci fan yii di ñëw dana woote ab meeting d'investiture bu mag. Jàngalekat yi jàppal tànk APR di les enseignants APR, Tribune nee nañu booloo nañu taxaw ci ginnaaw Maïmouna Sissoko Khouma ngir gën a jàppale président Macky Sall. Démb ci lañu doon def am ndaje moo xam ne fu nekk ci réew mi la jàngalekat bàyyee ko ñëwoon wuy si Maïmouna Sissoko Khouma, directrice générale Agence nationale petite enfance ak case des tout-petits. Fa la ñu féddalee seen yéene ci taxaw ci wetu président Macky Sall, gën koo jàppale, waaye te dogu ci défendre ko ba kenn du jugati di dal ci kawam. Ci kaw loole, Walf Quotidien xëy na di lijjanti lii di les boucles de Kanoulaye, travaux ak coow li mu jur ci diggante entreprise bi di Ecotra, Ageroute ak entreprise chinois bi ñu jox marché ya. Doore ko ci appel d'offre ba, dogalu Cour suprême bi annulé woon marché bi, ba ci li jeunes Casamance taxawoon ne bëgguñu gis ay chinois ca Casamance, lépp Walf Quotidien xëy na ci ba di ñu wax ne mbir la moo xam ne li ci am dëgg-dëgg moo raw fuuf li ñu ciy wax. Ñu wax ci tiis wi dal ci kaw réew mi ba sëngëm loo ax lu làmb, mu di faatuk Double Less. L'Observateur nañu moom champion bu mag ba di Double Less démb la wuy ji sunu borom. Nit la ku doon dundu làmb ak di ko dundal ba ne mu xëyee dem. Ñu dem ci sunu làmb fekkaat fa xibaar bu tiis bi, mi ngi ñuy xamal ne moom Double Less ci 80 atam ci la faatu. Les Arènes nañu samedi ci la entré ci ab clinique, ci ëllëg sa di dimanche mu noppalu.
NSIA Santé.